Amee internet ci Info International, ci lu ngeen ne bàyyi na ngi ci jàmm, namoon naa leen. Ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef, comme rek ni ñu koy defee saa su ne, di indi kawteef di ko waxtaanee fii. Lii nag mu ngi xewee Sacré-Cœur 3 bile kawteef. Sacré-Cœur 3 nag, benn xale bu jigéen, xale bu ndaw, presque 25 ans la am, moom moo fa ibbi ab salon de massage. Lan mooy kii bi, nu mu tudd sax, loolu ñuy wax noonu, devise la xaw ma nuñ koy waxee noonu, envie de s'évader, moom loolu la ko tuddee. Ndeke yoo ca biir salon de massage ba dafa rax prostitution déguisée dafa am. Dañuy jaay seen bopp ñoom ñi ci biir, ñu leen di fay. Ay massage corps à corps la ñuy def, maanaam seeni ay sein, ngeen baal ma, la ñuy maasewee, wala seeni ay yoo xam ne daal ay parties intimes peut-être moom la ñuy maasewee. Lii Sacré-Cœur 3 gii la ñu ubbi woon salon bi, daal di koy def nag salon de massage nii ci façade bi nii, mais dañu am seeni clients spéciaux yuy ñëw à des heures ñuy def la ñuy def. Ndaw si ci am fitam ubbi na salon bi, recruter na ñetti nit. Kenn ki Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar la dëkk, 99 la juddu, dem fa ne moom aide ménagère lay liggéey, moom mujj ci loolu. Ñeneen ñaar ñi it ku ne 25 ans nga am, moom it 25 ans la am. Ñoom ñett ñëpp Sacré-Cœur 3 lañ dëkk, kenn ki dëkk Thiès. Ñoom daal ñoo ibbi seeni mbir nekk foofu noonu ca Sacré-Cœur 3 di ka fa def. Li ma leen wax, ki ci am 25 ans mooy ki moom kii bi, ki moom mbir mi. Nee na moom moo embauché ñeneen ñett ñi pour ñu koy liggéeyal. Nee na nag dafa am information boo xamante ne si cyberpatrouille ñoo ko daal di jot, mooy brigade des mœurs. Ñoom ñoo ko jot ay massage yoo xamante ne si nee nañ massage body body la tudd, ay massage yoo xamante ne si massage nuuru la tudd, je sais xaw ma lu mu doon, tàppe leen ko, xëy na di ngeen ko gis, ak ay massage yoo xamante ne si corps à corps la, maanaam sa yaram ak sama yaram, massage body body ak massage nuuru. Descente nag la ñu def, descente inopinée sur les lieux, maanaam jékki-jékki na bërxër ñett seen kaw. Loolu la ñu def. Ba ñu nee bërxër ñett nag, dañ leen a surprendre en flagrant délit. Maase ana maase ak simmeeku def yaramu neen, ana maase ak lu ni mel. Ca noonu lañ leen jàpp ñoom ñëpp nag, daal di jël yanu yóbbu commissariat ba. Kenn ki nag ci la ni ka nag voilà, moom salon de massage bi, que ñeneen ñi ay employé am lañ, moom moo leen jëlee kii Thiès, ñeneen ñi mu jëlee leen ci koñ bi, daal di leen di indi, recruter leen, ñoom ñeent ñu ànd di liggéey, mu di leen fay. Maanaam d'accord nañ ci, ñoom ñoo d'accord ci ay kaddu ñëw di liggéey, parce que gis nañu li nga xamante ne si moo fa ne, kenn forcé wu leen, kenn jàppul seen loxo di leen chantage wala dara, mais non, ñoom ñoo d'accord di liggéey liggéey boobu noonu parce que ci la ñuy gagner plus d'argent peut-être. Clients yi dañuy ñëw, ñi nga xamante ne si peut-être xamuñu, mënoo ñëw au premier jour rek ñu lay defal ay mbir. Léegi da ngay ñëw ñu di la masser normal nga dem. Ci biir nag am na yeneen façade, bu dee nag yow mi client spécial nga, da ngay ñëw ñu dugal la ci biir, am nu ñu def ak yow. Léegi nag envie de s'évader lañ tuddee seen mbir yi, seen logo bi, loolu moo ci nekk. Li leen rey, je peux dire, mooy que ni dañu def affiche naan massage body body, massage nuuru, massage corps à corps, te loolu noonu aussi ku doful di nga comprendre que ni massage bi du ay loxo ñoo koy def, n'est-ce pas? Léegi nag ci la brigade des mœurs commencé di topp affaire yi, di teg ab logiciel di xool dugg ak génn yi, nit ñi dugg beeg génn beeg yooyu noonu. Ndeke au fond am na li nga xamante ne si nag mooy wàllum trafic de sexe, am na li nga xamante ne si mooy prostitution déguisée. Te prostitution déguisée boo ko déggee nag mooy ñoo xamante ne si légaluñ, ñoo xamante ne si amuñu carte professionnelle buy wane ni que ñii ay prostituées lañ, amuñu carnet de santé buy wane ni que ñu ngi vacciné wu pour bañ fee lawal ay jàngoro ak yu ni mel. Nañ ci Yàlla musal. Léegi nag loolu moo indi problème bi yëpp ba ñoom ñeent ñëpp jamono ji ñu ngi ci loxol yoon. Léegi sama gaay, dafa am ñu baree bari ñoo xamante ne si dañuy jóge seen dëkk, mu mel ni ki jóge Thiès di dem di liggéey, te nit ñi xamuñu lu muy liggéey, parce que Thiès lim fi tàggoo mooy minduwaan jànk, liggéey jànk la tàggoo Thiès. Moom mu dem foofu, buñ nee diw looy liggéey, mu ne jànk.
Xaalis bi nga yónnee bari na de. Ñu ni macha Allah, daa am jom rek. Déedéet, la muy liggéey la. La muy liggéey moo tax ñu naan daa am jom, or que du question de jom, nam koy amee la. Xaalis bu lew yombul. Yal nañu ko Yàlla may ñun ñëpp, may ñu ci lu baree bari, ba ku ci nekk ànd ak sa ngor, bañ a def yenn yi. Jugé wu ma leen nag, parce que ku ci nekk amaana fa nga toll, nit toll na fu ko gën a ndaw def lu yées li nga def, wala nit toll na fu ko yées te deful li nga def. Yàlla rek moo xam, mooy dëngal ku ko neex. Kon Yàlla nañu Yàlla dolli sutura ba ñu mën a jub. Mais man fi ma bëgg a teg sama baaraam mooy ñii nga xamante ne si dañuy tàggoo seen dëkk, dem liggéey ji Dakar, dem daani seeni ay doole, te seeni wayjur xamuñu ci lu ñu nekk. Ñuy jël xaalis boo xamante ne si poson la, di leen ko jox, di leen dégg si jàmm, nga yaakaar ni que ñoom ñu ngi ci jàmm, ñu ngi liggéey liggéey bu am solo, liggéey bu mucc ayib, te fekk ci ay caaxaan képp la ñu ne, ci ay moy la ñu ne, ci liggéey yu nga xamante ne si neexul Yàlla, te yow amaana boo ko yëgoon du la neex. Ñoom ci loolu la ñu ne. Am na ñu dëkk ca koñ ba it di xëy di dem ci salon ba, ñu ne ah, diw de moom day maase, moo diw de moom salon lay liggéey, or que liggéeyuñu salon. Gis nañ la ngay xëy di wàcc di sol sa blouse salon, ñu ni kii de ci spa bee lay liggéey, day raxas ay tànk, kii de day pose ongle, dafay def li, or que c'est pas ça. Am na lu gën a yées loolu, lu ñu nga xamante ne si moo gën a lëndëm lu ñuy def ci biir. Moo tax ñi nga xamante ne si dañoo am ay doom, ñu dem di liggéeyaani ci dëkk dëkkaat yi, ngal la dee leen topp. Maanaam waxuma nga jël sa tànk di la topp, mais ngal la di leen am suivi. Xanaa ñàkkul Ndakaaru gii nga jóge Thiès gi dem Dakar, am na fa mbokk. Ñàkkul nga jóge Thiès gii dem Ndar, am nga fa benn mbokk, même bu dee mbokk gu sori la. Boo amul mbokk Ndar, am nga mbokk Richard Toll. Boo ko amul Richard Toll, am nga ko Fuuta. Dama ne nañu xëy ni jameet fa sa doom di liggéeyee, ñu xool ci yan condition, ci yan anam la sa doom nekk, ci lan la sa doom di liggéey, nga di ko gëstu. Yow sax déjà, yow bu fekkee sa doom dafa nekk di mindaanu par exemple Dakar, yow nga dëkk Thiès, mais li gën tey ji mooy nga sol sa dàll. Première fois bi mu amee liggéey foofu, nga sol sa dàll, nga dem ba Dakar, nga xool ci yan condition la sa doom nekk, ban kër la sa doom di liggéey, nga jël numéro ak ay coordonnées ki nga xamante ni si mooy liggéeyaloo sa doom, di ko fay weer. Boo jékki-jékkee nga message ko, nga ni ko: "Waa diw, ana diw? Baa diw mu ngi ci jàmm? Baa diw mu ngi góorgóorlu? Ah, jàppale ko de, xale la de." Xale da nga koy liggéeyloo, xale da nga koy conseiller, da nga koy def ni sa rakk, di ko wax yooyu noonu, day xam ni que kii am na mbokk, xale bii may liggéeyal am na mbokk, xale bii may liggéeyal en fait yaayam mu ngi koy topp, su ma ko fi def loowee lu bon it yaayam dina ko yëg. Parce que jàmm dongu mooy umpe ci réew mi, leneen du umpe. Da ngay ñibbi nag Thiès par exemple, nga jàpp ne que nit ñi xamuñu li nga def, te am na ñu ko xam, parce que nit a la fay gis, dem wax ko xaritam, fekk ne xaritam yow mii ak sa cousine xamante nañ, sa cousine bu éloigné boobu wax ko sa cousine bu la jege, noonu lay demee ba mu tas ci famille. Ñu koy ruuma daan su naan moo diw de la mu nekkee Dakar, moo diw de la mu nekkee Mbuur. Nit ñu dofuñu de. Te réew mi, li ma leen fi wax rek, jàmm mooy umpe. Da ngay wax ak sa bopp laa la wax ci biir nekk, génn nit ne la yaa fi waxoon lii, doo sax comprendre. Affaire day mel ni traînée de poudre buy dem, day ruus di dem. Lan moo koy nag saafara? Nga nekk ci lu jub, nga nekk di liggéey liggéey bu mucc ayib boo xamante ne si yow tey jii même bu dee 1000 nga cay am, nga jël 3000 ya yónnee sa ndey, muy 3000 bu lew, mu lekk ko, mu ñaanal la, mu barke, nga jël 2000 ya nekk ci sa bopp. Loolu moo gën nga yónnee sa yaay chaque jour 150 000 te fekk na alal bu lewul la. Loolu mënu la caa ñaanal ba mu am barke. Nit a ngi fi nag, sama doom day faj bu mu gàcce yi, sama doom lii, sama doom a gën sa doom, surtout ñi nga xam ne ndeysaan dañu ne ci ay këru wujje, nga yaakaar ne yow yaa retard te fekk na ñoom ñoo yàkkamti. Attention, bu ko defee seen yaay di ko ndamoo, sama doom lii, sama doom lii, sama doom day faj bu mu gàcce, sama doom nitu wërsëg la, ak am jom, ak ay jàmbaar, ak ay gaynde, fekk na dara nañu koy amee. Yàlla na la ko suñu borom nëbbale. Waxuma nag amul ñu ne Dakar di liggéey te liggéeyuñu, déedéet, am na ñu fi nekk di liggéey, di sonn, di ñaq, di jëriñu. Am na ñu fi ne dañuy liggéey ba sonn, ndeysaan, dañuy liggéey ba dee, ne ci bus yu tol tolaanu tës tësi ba sonn.
Thiès gii la ñuy bàyyeekoo, baa ñu bàyyeekoo Ndar, baa ñu bàyyeekoo feneen, ñëw ci capitale bi parce que moo ëpp opportunité pour ñu am ci lu ñu jàpp. Ne ci usines yi nag di daan seen doole, des fois mu métti lool, des fois ñu lay fay par heure ay somme dérisoire, somme yoo xamante ne si mënees naa ne que mënulaa jëriñ dara ba nga yónnee sa ay waajur, nga di ko muñ, di ko booleeg say étude. Mais nag am na ci ñoo xamante ne si day ñuy ñëw mu mitti ñu daaw. Liñ naan nag mara naan ku mu taxa naan putit bu robinet ubbee nga rus, n'est-ce pas? Moo tax nag nañu bàyyi xel bu baax a baax xale yi nga xamante ne si ñu ngi dem fee, ñuy am ab suivi ci ñoom, di am ab topp ci ñoom, di xool ci ñoom ci lan la ñu ne, ci lan la ñuy liggéey, ci lan la ñuy yëngu. Xëy xëy bett leen fa jar na ko. Ndeysaan am na benn mère bu woote woon ci internet bi, mu jooy ba dagg. Mère bi mu ni moom dooleem bariwul, mu ni man village laa ne, mu ni ma man njaboot, man njaboot, njaboot gu sew ndeysaan. Nee na yaakaaruma ku dul sama taaw bu jigéen. Nee na sama taaw bu jigéen xëy xëy ne day dem Dakar liggéey. Nee na ma ni ko demal ñaanal ko. Nee na sama taaw bi dem rek ay buntam ubbeeku. Nee na mu jàpp ni ay buntam ubbeeku na, parce que nag nee na sama taaw bi lan laay liggéey. Nee na laaj na ko lu muy liggéey. Nee na taaw bi ne ko jànk laay liggéey, maanaam damay mindaanu. Nee na li ko si jaaxal nag mooy que taaw bi bu ñëwee, bi mu ñëwee di tabaski si premier tabaski te fekk na 6 mois la def Dakar. Nee na daa indaale cheveux bu gudda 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 gudd jënd ko. Nee na waxantuma laa nag cheveux bi rek, mais nee na lu ne indil na ma ko man ndeyam. Nee na jënd rakk yi. Nee na rakk yi mosuñoo am yére tabaski. Nee na mu jënd leen ay jeesineer ñoom ñëpp. Nee na xale yi léttu ba rafet. Nee na xale yi ñëpp kontaan. Nee na sama njaboot gi nekk ci jàmm, nekk ci salaam. Mais nee na man ma dama tiit. Nee na ma tëdd guddi mënumaa nalaw parce que maa ngi tiim sama doom di ko xool, sama doom jeex tàkk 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 ndeysaan. Nee na mu ne xale bi lan lay liggéey Dakar? Ba ci 6 weer mu jënd sëbaam yu gudd yi, yor téléphone am bu cher bii, lu ne mu indil ma ko, defal ma ko ci samay digg nawle, sama dëkkandoo yi ñëpp ñeema. Mun ma mais sama fit, fitu yaay dalul. Dafa jooy ba dagg, dafa xëy xëy dem Dakar. Fekk mu ngi doon topp doom ji naan ko yow fan nga nekk ci Dakar, ah lan ngay def? Nee na di waxtaan di naxtaan ba xam li mu bëgg a xam. Nee na bi mu xëyee dem Dakar dafa fekk doom ji day cagatu, day jaay boppam, ngeen baal ma ci kàddu gi. Nee na ci la comprendre parce que nee na doom ji jeex gi mu jeexoon, ñiis gi mu ñiisoon, ba pare am regard bu vide boobu noonu, maanaam buy xool di mel ni ko absenté kooku noonu, mu xam ni que kii yaa quelque chose. Ba pare nee na xaalis bu bari bi mu xëpp ci 6 weer yoo liggéey, te chaque weer yaa ngi ma doon yónnee. Kon maanaam ca la nga denc nga jëndi ay cheveux, jënd ci ay téléphone, jënd ci yenn xeetu richesse yi nii yëpp, indi këpp ko. Nee na xale yi ñëpp kontaan, sama dëkkandoo yi ku ne di ŋawti ŋawtee. Nee na man ñooñu ñoom ñoo kontaan, mais man dama tiit. Nee na fekk na xale bi ndeysaan dafay jaay boppam. Te nee na musuma ko teg pression. Nee na bu dara jeexee dama ko daan rusa sax woo pour rek bu di ko teg pression ba muy wuti leneen, parce que am na ci ñoo xamante ne si ndeysaan seeni waajur ñoo leen di teg pression ba du ñu xam nu ñuy def. Diw courant bi jeex na de, te fekk goro yattoo yaa ngi nii toog, sa salaire yëpp jeex na, nooy def? Da nga koy jug lijjanti ji xaalis, kenn du ko kii, da nga koy lijjanti li ñenn ñi di wax. Foo koy lijjanti? Ci góor ñu baax ñi, sama ay càmmiñ, loolu rek ngay wax. Diw courant bi jeex na, diw gaz bi jeex na, ah xale yi amuñu luñ jàngee suba de, boo ci jàpp nag du baax, wala diw sa papa feebar na de, tee ngaa jug, nga war a jug dem di ko lijjanti ji. Yooyu xeetu mbir yëpp, yooyu xeetu yooyu noonu yëpp, ñu di la ci teg pression, di la sonal. Lu ci ëpp nag laa la wax, njaboot je peux dire moo lay pousser ci loolu noonu, mais nag waru la ci pousser parce que njaboot am na loo koy jox loo xamante ne si poson lay doon ci moom, te njaboot war ngaa éviter di ko jox lu nga xamante ne si poson la. Bu ngeen ci amee xalaat rek wala expérience, mbokk internet yi, bindal leen ma ko ci commentaire yi wala conseil, parce que xale yi ndeysaan soxla nañ conseil bu baax a baax. Ay ca bind leen ko ci commentaire yi. Ku ci mel ni chat madame Seck, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Aaw bi ku baax la, c'est vrai, mu ngi wax ci histoire boobu nga xamante ne si ndeysaan ñaareel bi ci kër ji da ko doon tëddee ginnaaw ba far mu ñàkk ba kanam ndeysaan. Yéli Fall maa ngi koy ziar bu baax a baax, Aminata Simbaw amuñu sa fay, Pape Modou maa ngi koy ziar, Ibrahima Dia, Yéli Fall, Nabilula maa ngi koy ziar bu baax a baax, général Bayit ziar naa ko, Aïcha Niass, Ndeye Ami Bousso, duma ko fàtte benn yoon. Clarisse Diatta it fàttewu moo ko. Gënis maa ngi koy ziar, moom gëj naa ko dégg, sama xarit boobu. J'espère que mu ngi ci jàmm bu baax a baax. Ziar naa ko bu wér a wér, macha Allah. Yéen ñëpp ziar naa leen, yéen ñi nga xamante ne seen wacc seen commentaire ci actualité Kawtef. Aïcha di nuyu bu baax a baax Debbo ak Kanasato, ñoo ne doon assuré technique bi. Di ziar la DG Say Latir bu baax a baax. Ñu joxante dig daje ba suba incha Allah ci yeneen actualité. Aïcha, d'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah.